Leen bu baax a baax. Ñu fas yéene nag daal di ñëw door li nga xam te ne moom moo di waxtaan bi, rawatina ponk yi nga xam te ne moom laa leen limal sànq, ñu war si daal di dikkaat, daal di ko faram fàcceel ba mu gën a yaatu, ñu joxe si également li nga xam te ne ñoom moo di seeni gis-gis. Dañ koy daal di dooree moomo ak bésub démb bi nga xam te ne mu ngi yema woon ak 8 fan ci weeru février, ñu ci doon commémorer li nga xam te ne moo di 8 février 2021, muy bés bi nga xam te ne daanaka mën nañu wax ne mooy bés bi ñu bëggoon a wóolu Ousmane Sonko fële nga xam te ne moom moo di ca kanamu yoon, ginnaaw coow li ko fi toppoon nag mbirum Adji Sarr meek minimel. Mu nekkoon bés bu njëkk ci li nga xam te ne moom di ci ay jàmmarloo diggante ay militants moom Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne moo di force de défense et de sécurité yi, ba amoon tey ñu si jëlee woon ay gaañu gaañu, également ñu si ñàkk seen bakkan. Loolee tey buñ koy commémorer démb, qu'est-ce que ça vous rappelle, surtout ci anam ya nga xam te ne noonu la mbir yi daal di demee woon ba tey ñu yegg si en 2024, ba ni ñuy jëlee nguur gi ak fi ñu toll tey 2025?
Jërëjëf Mouhamed Aba le vrai, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, xam nga 2021 boo seetloo ci la yëngu-yëngu yi am, parce que président Macky Sall biñ ko falee, comme lii nekk di xew te gars yi bëgguñu ko accepter, mooy ay nit yu ñu fal bees suñuy déroulé. Dama jàpp ne nit yi dañuy toog di seetaan, di xool fan la ñu jëmee réew mi. Le président Macky Sall moom sax jël na lu mat mandat wu lëmm boo xam ne liggéey na ko te sentiroo ne ñu ngi doon dal ci kawam, donte am na yoo xam ne mi ngi ko doon def te tegul ci yoon. Il y a eu ay élimination adversaire politique, comme notamment le cas de Karim, le cas de Khalifa. Bi mu jeexalee son premier mandat, te ma jàpp ne li waral problème bi yëpp à la base mooy dañu war a interroger wu ci résultat wu élection présidentielle bu 2019, parce que tey gis nga dafa am loo xam ne dafa naturel. Président bu fekkee ne peuple dafa laa fal ak 58,27 % comme ni ñu ko waxee ci élection présidentielle yu 2019 yi, am na loo xam ne diggante 2019, 2020, 2021, Macky Sall mënu fi impopulaire à ce point. C'est-à-dire li xew en 2021 dafay remettre en cause les résultats de l'élection présidentielle de 2019. Yow bu fekkee askan wi ñoom ñoo génn votel la ak xol ak yéene, votel la ba nga am 58 %, lu toll noonu 58 % diggante 2020 ak 2021, si maanaam bu fekkoon dina am lu si wàññeeku sax, mënul demee noonu. Donc premièrement looloy nekk problème bi. Ñu dugg en 2021, ndeysaan, en mois de décembre ci la mbir mi tàmbali. Maa ngi fàttaliku au temps ma xëy rek, comme ni ñu daan def, xëy rek def ni romb fuy jaay journal, taxaw def ni xool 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 dem. Daawuñ jënd nag, dañuy xool rek dem. Te loolu bëri na ñu koy def Sénégal ba léegi, xam naa ñëpp bàyyi nañ ko. Bu njëkkoon da nga ñëw si jaaykatu journal, ñëw taxaw xool li la neex. Bon, doo xool li si biir, mais li ci tiiti rek, xool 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 li nga bëgg xool, tourner xool si beneen, tourner xool si beneen, def sa revue daal, sa revue bopp. Soo paree dem, doo fay dara, c'est gratuit. Donc may fàttaliku ma xool si benn journal rek gis Ousmane Sonko accusé de viol. Ñu gis ñu bind, ma ne waa non, ñii ñoo yabaat affaire def ma reetaan quoi. Ma ne ñii pour ñoom yi ñu def yëpp, pexe yi ñu def yëpp, léegi lii lañu lii moo leen dese quoi, ay pexe ay Ousmane Sonko dafa violé. Affaire bi def ma reetaan, ma jàll dem. Quelque temps après, à ma grande surprise, ma gis encore ñu ne Ousmane Sonko convoqué nañ ko. Ma ne waa kon ñii foowuñu nii quoi, dañu bëgg jiiñ Ousmane Sonko viol nii comme foowuñu. Par la suite li Yàlla di def, mu tombé ak période boo xamante ne nii ak Covid bi, Sénégalais yi sonn trop trop trop. Je me rappelle, man nga xam ne nelaw rek pour ma tëdd tëdd c'est un problème, nga bëgg ma tëdd loo xaw ma ay 20 heures ak ay saa waay day problème day am. Mais Sénégalais yi dund loolu, économie bi daanu, nit ci nekk si ay difficultés. Et boo seetloo loolu daf ñoo dab, daf ñoo topp ba tey jii nii, parce que crise boobu bañ ci génneeg léegi, daanaka réew yu bëri ba léegi taxawaataguñu ni ñu war a taxawee dëgg-dëgg, maanaam fa mu leen fekkoon ba crise bi ñëw ba léegi àggaataguñu foofu, en tout cas ci réew yu bëri. Donc mi mbir mi xewee, Sénégalais yi ils se sont dit mais et d'ailleurs wax ji c'est vrai, Ousmane Sonko mën nañ taxaw ci ay mbiram, mais pour man li ma bëgg ñu taxaw mooy le peuple sénégalais. Sénégalais yi xool, waaw, ñii Ousmane mii commencé, ñoom seen dëggte yi ñu nekkee yëpp, Ousmane Sonko commencé si dut baaraam. Te boo fàttali ko autant dañ doon am benn concept bu ñu doon wax, je pense dañ doon wax Sonko waxoon na ko, mooy un homme politique boo xam ne benn dafa ñëw taxaw ne la man.
Liggéey naa 15 ans ci administration Sénégal, amul kenn ku mën a taxaw ne la luubal naa 10 dërëm bu ma moomul. Sénégalais ne waaw, kii moom mooy kan? Ñu ci bëri dem intéressé wu ci moom. Comme quoi sénégalais yi, malgré am na ñenn ñu dëng, mais sénégalais dañoo bëgg njub. C'est-à-dire bu ñu gisee njub day attirer attention wu ñu bëri. Mooy ñi nga xam ne autant il se disait bon, man politique moom jomb naa ko def wala du ma ko def parce que ay mensonge kese laa ci gis, ay lubal alal réew mi kese la, boo waxee lii tey suba nga wax leneen. Am ñoo xam ne geddoon nañ politique, mais bi ñu gisee benn homme politique bu taxaw naan man liggéey naa fii 15 ans, amut fenn fu ma luubalee xaalisu Sénégal, ñooñu taxaw ne voilà, kii nañu intéressé si moom, xool li muy wax lan la. Mais muy def ay interpellation ci état bi, mais suy wax contrairement ak sunu opposition wu léegi su lay, c'est-à-dire il était tellement informé di kaas loo xamante ne dañ ciy mën a duut baaraam. Ousmane Sonko dafay ñëw taxaw indi dossier wam ne la kat, et puis xoolal fi muy artoo état du Sénégal signé gul de, mi ngi waaj a signé contrat ci feeru Falémé bi, waaye contrat bi ñuy waaj a signé lii ak lii ak lii moo si nekk, te lii bis bu ñu ko signé du baax ci Sénégal. Mais les Sénégalais sont très intelligents, ñu ne mais sëñ bi kii nañ ko bàyyi xel li muy wax, et lu mu la wax lu ci nekk boo demee ba ci biir da ngay gis lam la waxoon. Nit ñi commencé intéressé wu ci li muy wax, gars yi xool xam ne kii nag saa waay suñ ko seetaanee, comme disait un journaliste, bëgguma ko tudd, kii kat buñ ko seetaanee fii ak 2024 bii di ñëw dina jël ampleur boo xam ne mooy loolu. Ñu ne nañ damm tànk yi. Comment? Benn complot boo xamante ne nii bëri na ñun ci tudd, waaye noonu la tàmbalee. Léegi nag li njëkk a am, Ousmane Sonko su fi nekkoon di jaay civilisé ak di takki verre ak di takki cravate ak di defar ay communiqué ak naan je fais confiance à la, ñi waxoon je fais confiance à la justice de mon pays yëpp ay jooy lañ mujjee. Bi Ousmane xoolee situation bi xam ne fii ay je fais confiance à la justice génneewu ma si, parce que gars yi dañu déterminé pour éliminer la. Te man maa xoolal sama bopp ñu éliminer Khalifa, mu toog di jooy di jooy jooy métti, am lu ko naqari. Ma gis ni ñu def Karim, jàpp ko tëj ko ci kaso bi, mais doyal na sëkk, xamul kaso, Karim xamul kaso. Ñu ba ko kaso bi nar a sonal, koo xam ne xamul kaso nga nar ko tëj kaso, ñu ne ko léegi yow nañ la génn yóbbu la fële, mais Qatar du bañ, ñu génn ko réew mi jaay ko doole. Kii xool situation bi xam ne fii lenn moo fi des mooy sampu. Et d'ailleurs looloo ko indil turu nitu fitna, mooy xool na situation bi xam ne sëñ bi lii ay yaru yaru loog baax baax loog, non ñun dañoo am yar, ñun dañoo respecté saa waay, loolu génnewu la si. Te fi mu toll nii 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 xam nga lu ko si génne, li gars yi doon bañ gat sa gat sa, ñu woo ko ne ko kaay wuyu si. En bon stratège mu xam ne soxla na temps pour se préparer, c'est-à-dire gars yi buñ lay faagaagal prip dib lañ lay def, dañ lay woo prip nga ñëw ñu jàpp la. Ay Ousmane Sonko buñ ko woon muy jaay non man je respecte les Sénégalais, je fais confiance à la justice de mon pays, ba nga dugg fa naan da ngay wuyu ji, duñ la sax xoola, duñ la laaj, dañ lay jàpp ne la dugal la fañ lay dugal, fàtte la. Te su boobaa Te su boobaa mais pour ñu nit ñi xeex pour nga génn day nekk problème.
Sans lever immunité parlementaire.
Mu xam ne soxla na temps pour communiquer, soxla na temps pour préparer wu. Mu ne mu génn def sa sortie, wuyu jiw ma, balaa ngeen may woo da ngeen yëkkati sama immunité parlementaire. Ñooñu dëgër bopp xëy na dañ koy jëli. Il a appelé à la résistance, ñëw leen ñu résister. Te foofu la sens résistance nekk, mooy résistance ci lan? Mooy résister wu ma bu leen ma def nangam parce que neexuma de, waaye lii doo leen ko def parce que lii sama yoonu réew mi moom moo ma ko may. Man en tant que député yoonu réew mi moo ma may. Su ngeen may woo wala su ngeen may déglu da ngeen a war a yëkkati sama immunité parlementaire ba noppi. Résistance boobu am na sens parce que cëslaay lim ko teg lu dëgër la. Nga gis ndeysaan c'est brave génn jaayante jaayante bu métti, Mouhamed, xeex bu métti. Wallaahi bis boobu laay ba ma juddoo, bis boobu laay soo ko gis Sénégal xeex bu mel noonu.
Première journée, premier blessé yoo xam te ne ay balles blanc lañ.
Gis nga Mouhamed, xale yi dem xool yoon yi jëm kër Sonko yëpp fatt ko, ne gars yi takk der yi du ngeen fi agsi suba ba ngoon, tëll tëll gi ndeysaan policier bañ yeen birig ba. Waaw ndeysaan, waaw, est-ce que yooyu yëpp xew si. Mais loolu bi mu amee ñoom ñu xool xool làmb làmb mu dëgër, ñu xam ne saa fii nii daa xeere, nañ bàyyi mu sedd, nañ dem jaar fi waa ji wax nee na nañ yëkkati immunité am, nañ dem yëkkati immunité parlementaire am. Gars yi dem yëkkati immunité parlementaire am, woolu ko, ñu woolu ko, sénégalais yi mobilisé wu xëy ànd ak moom ngir wuyu ji. Nga gis na mu demee.
Jour boobu la préfet bi doon lambar lambari, ñu daal di koy arrêté pour trouble.
Naan Naan gazé leen.
Gazé les journalistes yi.
Même la presse.
Waaw, gazé les.
Boobu laa daw tëb dëgg yëpp.
Mu yow Mouhamed, li xew ci bis boobu, ñu arrêté Ousmane Sonko pour trouble à l'ordre public, arrêté ko 30 minutes après, une heure de temps après, fépp di boy ci Sénégal, fépp lu musul am. Nit ñi boole frustration wu tëju beeg, ah man sama genre gi, genre daaw da jigéen li nga xam ne dañoo waroon di doxaani par ngoon, mënuñu doxaani, ñu waroon di jaay fonde, mënuñ jaay fonde, ñëpp sonn, ñëpp nit ñi ne xaaral lii nañ ko réglé.
Ñu jaaree fa sax yëkkati waale li nga xam te ne moom moo di kii ba nu mu tuddati.
Gars yi bàcc, waaw, confinement ba.
kii Non, li ñu doon def à partir de 21 Ba.
Couvre-feu bi. Gars yi génn xeex, xeex bu métti. Xam nga xeex bi lan moo ko lal? C'est vrai, yooyu yëpp ay éléments yu ñu ci mën dugal la, mais xeex bi mooy dafa am yaakaar bu nit ñi am. Yow nga ne dee yaakaar bii du fi amee, dama koy tas. Maanaam yow nit ñi amatuñu yaakaar si yow, mais yow nee nga kii ngeen am yaakaar, dama koy teg nële, man li ma bëgg laay dérouler, moom laay continuer. Ñu arrêté Ousmane Sonko, dëkk bi yëngu, Macky Sall affaire yi tàng jër ci loxoom. Maa ngi dégg gars yi di ko tooñ sax naan saa waay demoon na ba dugg ci suuf rondol gi ndax ñemeetul, parce que période boobu noonu c'était compliqué de son côté. Mu daal di génn yërëmtalu si sunu kanam, yërëmtalu, def discours am ba génn: waaw, je vous ai entendu, je vous ai compris, la jeunesse, xaw ma lan, emploi, nangam nangam, yërëmtalu.
Nakate yoo. Moo ngi préparé.
Waaw, ñu jóge fa.
Après mu ñëw wax ne li fi amoon doo fi am.
Waaw, mu jóge fa, affaire bi naqari ko.
Menacé ñu.
Ousmane Sonko génn. Et jour boobu Ousmane Sonko bi mu génnee le soir, mu def conférence de presse, dal ci kaw waa ji. Bon, li mu njëkk a def mooy arrêté leen, parce que loolu bu continuer woon waa ji day tëb. Jour boobu ñu bëri ñu man moom benn instant maa ngi doon xool côté yëpp. D'ailleurs mooy le militaire bi nga xam ne dañ ko radié woon jamono boobu, convoi bi mu àndal bi ñuy ñëw, man damaa yaakaar ne palais la ñuy dem pour jëli Macky Sall. Yàlla xam na ko, parce que période mbir bi tàng na, ñoom ñu génn, ndeke dañu génnoon war a rejoindre camp bi. Mais gars yi bi ñu gisee policiers yi, pour ñoom bi ñu gisee armée bi, pour ñoom armée bi dañoo dajale seen oto ngir dem jëli ji Macky Sall. Xale yi topp ci ginnaaw di jubilé. Ci ca laa bokkoon, génn naa ko.
Yàgg nga sopp.
Pour ñun armée bi day jëli Macky. Ñu jóge fa, Macky Sonko génn wax kàddu yi, wax ne bàyyi leen mu sedd, waaye fii ak 2024 la peur va changer de camp. Et comme ni mu ko waxee noonu la demee, mooy la peur a changé de camp. Macky Sall nekk nag ci nan laay def ba gérer lii. Loolu nekk défaite boo xam ne mënu ko avaler, mu jàpp ne loolu humiliation la. Booy bu toll nii Sonko mu jàpp ma fi wulli ma wulli yu metti, ma jàpp ko bàyyiwaat ko nii, li défaite la si man. Lu mu ko war a fajee, mu dem wuti ji ay armam. Te looloo waral tey dégâts yi nga xam ne def na ko entre 2021 et 2024. Mais bis boobu li koy symboliser dëgg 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 mooy la résistance des Sénégalais, wala plus particulièrement les jeunes Sénégalais yi nga xam ne nii xeex nañu, rey nañ leen si, tëj leen si kaso, lu ne dund nañ ko ci. Mais tey ñoom ñoo xeex pour libérer seen dëkk. Te loolu am na ñu xëy na meloon ni Ousmane Sonko wala ñu amoon gis-gis ci Sénégal, mais ils ont pas eu la chance d'avoir une jeunesse comme ça bu ko mën taxaw défendre. Ñu jàpp la, ñu taxaw xeex 3 fan, 4 fan, ñu bàyyiwaat la. Su ko Mamadou Dia amoon du demee noonu, waaye am ko woon. Mais nag Yàlla buy dogal mbir daf koy day fexe ba conditions yëpp réunir. Mooy dina am benn leader boo xam ne moom nii lay mel, mooy taxaw ne man musuma sàcc ci administration ba ma doon liggéeyee, mooy taxaw wax la dara, nga xool ba ci biir xam ne lam la wax mooy dëgg. Waaye noonu mu indee kooku, dina fexe ba indi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a accompagner, muy cette jeunesse sénégalaise nga xam ne dama jàpp ne dañoo yeyoo lool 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 ñu njukkal leen ci taxawaay bi nga xamante ne ni am nañ ko ci xeex bi. Waaye bis boobu moom jàpp naa ne doon na bis boo xamante ne comme ni mu amee ren noonu lay continuer, nit ñi danañ ko continuer di fàttaliku, muy peuple sénégalais, taxawaay bi nga xamante ne nii amoon nañ ko, xeex ba nga xamante ne nii xeex nañ ko, mu tàmbali ci 8 février boobee nga xam ne dañoo taxaw ne kii doo leen ko yóbbu lu dul da ngeen a yëkkati immunité parlementaire am, taxaw défendre ko. Mu nekk début résistance boo xam ne tàmbali na depuis bis boobu jëm 24 mars bi nga xamante ne nii ci lañ jógee. Ci diggante bi nag lu ne am na ci. Nit ñàkk na ci bakkanam, nit am na ci jafe-jafe, nit ñàkk na ci liggéeyam, nit ñàkk na ci ay cëram, nit gaañu na ci, nit ñàkk lu ne, lu alalam, nit ku ne ñàkk na ci lu nekk. Mais tey résultat bi mooy que ñu am une révolution boo xam ne daf ñuy permettre ñu am réew moo xam ne au moins mën nañ aspirer à ce que mu mën a jëm sa kanam. Mais loolu dama koy delloo ci ñaar rek, Muy ci le leader Ousmane Sonko et ces gens yi ko wër. Mouhamed, démb damay seetaan une vidéo de Birame Souleye Diop. Ma xool ko ba mu yàgg, ma ne ku mu neex mën nga am liberté d'expression, mais ce monsieur, il est à respecter.
Birame Souleye.
Waaw.
Même le président de la République.
Oui, le président de la République et des gens comme ça. Te pourtant, de temps en temps, booy di leen manquer de respect, ah. Yàlla xam na ko, dëgg la de. Ku nekk am nga liberté wu wax li nga xalaat. Ñoom ñëpp ay nit lañ, ku si juum da nga ko naan juum nga. Mais pour man, ces gens là parfois, est-ce que cër bi ñu leen war a jox dëgg ñu ngi leen koy jox en tant que des gens yoo xamante ne nii, c'est vrai, jeunesse bi xeex nañ, mais ñoom aussi, en tant que ñu jege Ousmane Sonko, ils se sont érigés en bouclier ci wetam ñoom ñëpp. En ci parti am na parti yoo xam ne dañuy dal ci kaw kenn, doo gis ñeneen ñi. Président Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop et tant d'autres ñëw nekk un bouclier autour de Sonko, xeexandoog moom xeex ba mu agsi fii. Donc je pense que ñooñu am na mérite boo xamante ne nii am nañ ko, waaye lépp rek dafay dellu ci peuple sénégalais bi nga xam ne moom moo mené cette révolution ba mu agsi fii.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo Gaye. Ah Daouda Djigal, yow également, mu nekkoon jamono joo xam te ne mën nañu wax ne comme ni ko Momo waxee, ci la résistance bi daal di tàmbalee. Yow, lan nga retenir surtout ci li nga xam te moo ci bés boobu ak lan moo la si gënoon a marqué?